Njëriñ. Daam, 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 daam.
Libérez Sonko, libérez Sonko, libérez, libérez Sonko, libérez Sonko, libérez, libérez, libérez. Jërëjëf, jërëjëf sama gaay. Donc comme temps bi bariwul, dañuy wax lu gàtt rek. D'abord di leen sant, di leen gërëm, ndax taxawaay bii nga xam ni Macky Sall dafa bàyyi ba 11h30 doog a jot, mu doog a wax ni autorisé na ko. Jàpp ni yéen bu ko autorisé à la dernière minute du ngeen ñëw taxaw pour won ko ni jaay dooleem bi dafa ëpp, kenn mënatu la nangu Macky Sall di nu jaay doole. Kon junniy nit ñoo nekk ci kaso bi ci jamono yi ñuy wax ak yéen, junniy sénégalais yoo xam ne li tax ñu nekk ci kaso bi, dañoo bëgg benn nit bu tudd Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Junniy nit yi nekk ci kaso bi yépp, la leen fa tax a tëdd mooy dañ leen a seppi ci askan wi ni ñii dañoo bëgg Ousmane Sonko, kon nañ leen tëj ci kaso bi pour yaakaar ne mën nañoo wàññi doole Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Maintenant li may tëjee mooy bu sénégalais yi nelaw, Macky Sall li muy jéem lépp mooy bëggul Ousmane Sonko nekk candidat en 2024. Li ñu bëgg mooy sunu bakkan lan ci teg, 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 sunu bakkan lan ci teg. Ousmane candidat, Ousmane candidat, Ousmane candidat, Ousmane candidat, Ousmane candidat. Je vous remercie, chers camarades, merci beaucoup.
Waaw, lii moo tax ma changé woon sant bi, au lieu que Mbóot, ma woowee ko Daam yaa bëri njëriñ.